Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yi.
Alhamdu mutlaqan li zaatil baari, zuma salaamuna ala al muxtaari, basrul wujudi, markizil asraari, sirri suuni, majmail anwaar. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam,
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi ndokkal waa réew mi ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di nuyu kilifa diine yépp ci réew mi ak kilifa aada yépp, di leen jaajëfal yéen it waa Feeling Dakar ci liggéey bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi koy amal ci réew mi.
Jërëjëf.
Di la jaajëfal, di jaajëfal mboolem sa collaborateur yi ngeen di liggéey, di leen wax bismillah.
Voilà, Alioune Badara Sy ngeen yi am ci kaddu gi. Doudou, l'animateur du peuple, moo nekk ci ginnaaw, nekk ci régie bi di liggéey liggéey bi nga xam ne mooy tax ngeen gis ñu te dañu dégg. Donc nag Serigne Soxna, gis nañu la à chaque fois boo génnee di nga def ay révélation, waaye bala ñoo ñëw ci révélation yi, dañuy waxtaan tout juste ci li nga xam ne moom mooy actualité. Kilifa bu Y'en a marre, xam ngeen ko, kilifa doon na koo xam ne ci yéen ñu baree bari ci yéen am na loo xam ne xëy na war ngeen koo mën a séq. Ba tax na problème bii mu am nii, ban gis-gis nga ci am muy liñ koy tuumaal nii?
Gannaaw bi ma ko nuyoo ba pare, mu nekk suma mbokk, ñu dëkk Kaolack, jox ko wàccuwaay mu mat sëkk ci liggéey bi mu liggéeyal Sénégal ci weer yi paase ak at yi paase, di ko encouragé bu baax a baax. Waaye nag bu loolu yëpp amee, dafa am loo xam ne ñun luñ xaritoo xaritoo ak nit wala luñ ko jege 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 jege, bu li neex Yàlla teewee muy dëgg, dañuy wax dëgg. Ndax gis naa ñu bari génn ci di wax, gis naa ci ku mel ni Dame Mbodj, ñu ngi koy nuyu, gis naa ci ku mel ni Karim Xrum Xax, ñu ngi koy nuyu, di leen jaajëfal ñoom ñëpp, ak ñeneen ñi nga xam ne génn nañ wax ci. Waaye man su ma toogee fii en tant que doomi soxna, en tant que sëriñ, su may xàttewoo ci loolu, lislaam lay jiital. Gis nga policier bi taxaw ci kaw tali, taximaan bi ñëw, mu laaj ko pièce bu manqué, mu xam ne kii assurance am dafa jeex, taximaan bi jël 2000 wala 3000 jox ko, geree ko ko. Keroog yomal xiyam, police boobu jël xaalis bi dana delloo sénégalais bu nekk 3000.
Ci jëf jooju.
Ci jëf jooju. Kon ku waxal Yàlla te wax dëgg rek, nga xam ne loo bëgg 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 nit ki, su juumee lu tere nga ne ko da ngaa juum.
Kon kilifa dafa juum.
Kilifa dafa juum, te loolu Sénégal yépp teg nañ ci seen bët, ndax loo xam ne lu ñépp bokk la, kenn nit warta taxaw joxe ci yenn responsabilité yi. Ak yow position bi nga xam ne sax sénégalais yi ñu ngi la ko xamee, ñu ngi la ko gisee. Démb nag maa ngi nuyu suñ benn mbokk bu fi toog démb, ma gis ko muy wax. Gis nga bu dëgg teewee, lii dafay dàqu, mbokk day dàqu, waajur day dàqu, moo xam yaay, moo xam baay, xarit day dàqu.
Effectivement.
Rawatina nag nga nekk sëriñ, nekk doomu soxna, su duñ defee jëf joo xam ne nii suñ ko nattee ci sariya dañ ko war a teg daan, soo toogee loo def lu dul teg ko daan, defoo dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na si xaddis ne bu nit tooñee, bu sa xarit tooñee, farle ko, waaye boo wéeteeg moom yedd ko.
Sallallahu alayhi
Moom bi mu toogee fii ma di ko seetaan, te damay wax benn mbir: kilifa diine yi, ñun sëriñ si, nañ leen bàyyi di dugal ci suñuy mbir. Dañoo am ay responsabilité ci réew mi. Képp kuy wax ci ñoom war ngaa xam bu baax a baax a baax a baax a baax li ngay wax. Waxuma nag ngir moom, man la wax lay wax. Li mu wax, man moom laa wax. Li mu wax mooy Daf ne kilifa def na loo xam ne nii tey quota yi ku nekk da koy am. Ñun sëriñ yi sax, suñu kilifa diine yi dañu am ay quota yoo xam ne ci wàllu passeport diplomatique dañ koy jëlaat di jaay seen njaboot yi. Man maa ko seetaan si fii la ko waxee.
Loolu tamit est-ce que nekkul.
May ma ma ñëw. Kilifa sénégalais la comme yow, comme man. Tey suñ ma gisoon man tey ma laal alalu réew mi, dañ ma war a jël teg ci yoon comme ni ñu koy defee ñëpp. Rawatina nag ku mel ni moom ak statut bi nga xam ne ni moom la soloon, Sénégalais yi am fu ñu ko doon séntu. Mu ngi mel ni tey li mu def, mu ngi mel noonu tey Ousmane Sonko def ko rek, fan la réew mi jëm? Bu Ousmane Sonko defoon loolu tey, fu réew mi jëm?
Kenn dégg, waaye ne Ousmane Sonko dimension moo ëpp doole bu kilifa.
Waaw, dimension moo ëpp doole bu kilifa, waaye dama ne la lii ñëpp kilifa di représenté ci réew mi ak li muy taxaw ci Sénégal ak li muy xeex mooy fexe ba lépp loo xam ne lu dul yoon la ak lépp loo xam ne affaire njuuj njaal la ci Sénégal gii, nga taxaw ci xar ci sa tànk tubéy ba réew mi tegee ci yoon. Loolu lañ ko doon séentoo. Maanaam man ci jamono Ablaye Diack, kilifa mii tey ak caat ci la leen commencé woon di jàpp. Ci jamono Ablaye Diack daa leen yóbbu Kanda di leen dóor ay yar, ñu nekk ay xeexkat yu mag. Waaye du tere nag bu juumee ñu wax ne ko da ngaa juum. Ak lu mu bokk ak ñun dëkk dëkk dëkk, bu juumee dañ koy wax. Te loolu mais ma tuuti tuuti ma ñëw, pareegu ma. Kilifa diine yi nañ leen génnee ci suñuy wax. Réew mii du réew mu sant Joxaane wala du réew mu sant Siise wala du réew mu sant yaa ngi dégg Jóob. Sénégal ñun ñëpp ko bokk. Kenn ku ci nekk am nga ci wàll woo war a dox. Na nga ko dox, mais na nga ko dox ci fulla ak fayda ak ci responsabilité ak ci digne ak ci dignité. Di bañ a waxee rek maanaam da ngeen ma fa teg may wax ah lu ma neex wax. Te réew mi loolu boo seetloo léegi loolu moo ko yàq. Li yàq réew mi moom mooy dañ lay teg ngay wax lu la neex rek nga wax. Te Sénégal suñu waxantee dëgg, réew mi il faut que rek li may wax, il faut que saako bi def na yëmbu, dëgg la, yëmbu bu ñu ko génnee ñun ñëpp lay màtt, mais il faut que ñu tekki saako bi, yëmbu yi màttandoor ñun ñëpp. Ndax tey jii kenn xalaatutoon ci àddina na tey ah ku mel ni kilifa dana jëf-jëf ju xeebu jooju. Nit nag ak loo ko bëgg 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 ak lu nekk jàmbaar jàmbaar jàmbaar, su defee erreur da ngay taxaw nga ne ko def nga erreur. Te erreur du ñàkk, waaye nag nañ ko ko wax, mais buñ ci ko ci àndale, képp ku ko ci àndale dangaa dëng ni moom. Képp ku ko ci àndale la muy def neex na la, te bu la ko defaloon nga jël.
Kon da ngaa Da ngaa bëgg wax ni ki fi toogoon démb bu ànd ak kilifa ak keneen ku ànd ak moom dañoo dëng.
Man Mouhamadul Makhtar maa ko Ma ne man li ma la wax dafa leer. Jëmmi ki toogoon fii taxut may wax.
Moo tax ma ne ak
Kilifa mi nga xam ne def na lim def, nit ñi teg ci seen bët, man moo tax may wax. Keneen ku ko defoon ku dit moom it ma wax ko. Jëf jaama tax di wax de, du nit ki de. Man benn doomi aadama ak koo mën a doon ci àddina màndu naa ci seen mbir. Waaye nag boo defee loo xam ne dama ko gis lu jar ma wax, damay wax.
Maanaam fee bi ngay wax yow.
Loolu moo am solo.
Waxoo ci
Waxuma ci kilifa moom ci jëmmam. Waxuma ci ki fi toogoon ci jëmmam. Intéressé wu ma. Li ma intéressé mooy jëf ji. Te jëf ji képp kuy Sénégalais ba nga ko gisee rek am nga loolu bett.
Mais au delà de kilifa, bu ñu jàllee ci kilifa, ñi ko jëf-jëf ci ñoom itam, lan nga leen di wax?
Xam nga tey jii olof dafay léebu benn léeb ne mar naan bu mu la taxa naan potit, li tax bu demee ne ubbee rek nga rus. Lii nag lu mel nii la ci doon olof di léebu. Yow yaa ngi ci réew, yaa ngi am combat boo xam ne yaa ngi koy mëne. Xam nga ne yaa ngi jàkkaarloo ñoo xamante ne nii waxtu wu nekk ñu ngi lay tëggal ay ndëggu sarax bu mën a doon nag. Kon war ngaa mën a moytu, war ngaa mën a sóoraale ne lii àttuna moom mën na maa dal. Ndax yaa ngi ci bataille xam ne moom ngay mëne, bataille bi nga xam ne yow tey moom nga toog di ko combattre, di ko mëne, yow ci loolu lañ la pesé. Ah, kooku bàyyi toog xel ne ñi muy jàkkaarloog, yaa ngi dégg, danañ mos a def face à face ak moom.
Ay ponkal lañu.
Ah, te loolu moom képp ku nekk ci réew mii war nga koo xam. Te képp ku nekk ci réew mii taxaw def face ak nguur, ah, boo tëddee waroo nelaw de. Ndax Cheikh Ibrahim da doon wax mu ne nguur kenn du xeex ak moom.
Déedéet.
Ndax gannaaw Yàlla, Yàlla fa ko may doole ju niroog moom, juróog Yàlla lool. Moo tax kenn du xeex ak moom. Moom bi mu jëlee engagement ne réew mi rek ko tax a jóg, waratoon na jël loo xamante ne nii yëfi réew mi la di ko def, di ko jël di ko
Di ko liggéey ci personnel daal.
Ci yëfi personnel am. Bu yemoon si jaayam otoom lam lu ñu ko waxee wala jaayam këram, li kon xay lawel kay kenn du ko wax dara.
Macha Allah.
Waaye nag lam dugg ci loo xam ne nii yëfi si réew mi la, te.
Te lu ne lépp ñëpp lu ne ku ne ngi ca, moo tax lii dal ko ci. Ñun nag moo tax ñu génn di wax. Keneen ku dul moom bu ko defoon it ñu génn waxee ko nii.
Ñu ngeen waxee ko.
Luñ koy xam-xam ak liñ koy encouragé ak liñ ko yàgg naw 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 naw, teewul lii moom, lii mu def nii duñ ko ci àndale, te buñ ko déggoon téléphone di wax ak moom it duñ ko ci àndale.
Mel na ni jëfandikoo nga xadis bi Yonent bi wax ne, comme ni nga ko waxee sànq, sa mbokk bu tooñee na nga ànd ak moom, waaye boo weetee na nga ko yedd. Loolu it am na solo. Sëñ bi, dañuy ñëw ci Ousmane Sonko bi nga xam ne moom chaque jour mu ngi lëmbee jamono, chaque jour nag, parce que à part coow li ko fi toppoon ci wàllu Sweet Beauté, jamono ji ñu ngi gis benn audio buy circulé, ñu naan Ousmane Sonko jabar jaa ngi koy waaj a posone ak yu mel noonu. Est-ce que genre accusation yooyu ñu fas yéene ñuy jël di ko teg ci waa kër Ousmane Sonko yi, est-ce que yooyu gëm ngeen ko?
Ousmane Sonko, moom si boppam, moom Ousmane Sonko moom moo la gën a xam ne lépp loo xam ne nii état mën na ko jëfandikoo ba pees ko comme ni mu def kilifa rek, ñu ngi ci moom, loolu xam na ko. Loolu nag ngay wax, déglu naa ko man, wax joo xam ne nii xaw ma fu mu jógee ak luy jubluwaay ba, du ma ca dugg, parce que bëgguma demee comme nit ñi ni ñu demee, lu xew rek ñu tàllal la ci micro nga wax. Ndax mën ngaa wax ba wax loo xam ne nii waroo ko wax, wala mën ngaa wax ba wax loo xam ne dafa ëpp, te loolu dara leerul la ci. Dégg naa ko comme ni nga ko déggee. Waaye li may wax mooy Ousmane Sonko en tant que leader politique, en tant que opposition bu taxaw, am ñu jàkkaarloo, am lu mu bëgg. Sëñ bi, saison Macky Sall bi ak diis.
Bari na ñu ko bëgg de.
Bala caa nit di jot, wallaahi fakkastal bu ne danañ la ko fakkastal ci àddina. Li ci gën a tuuti sax mooy tuumaal la ne la da ngaa violé wala da ngaa tooñ doomu jàmbur. Looloo ci gën a tuuti, ndax képp ko xam mbiri politique ni muy doxee, dégg nga fi ay nit ñu mel ni moom ci wàllu démocratie ñu bëggoon a taxaw pour soppi seen réew ci ni muy doxee, fañ mujj. Ñaanal nañ ko ko nag, ndax doomu réew mi la, te lim bëgg ñun ñëpp bëgg nañ ko. Kenn ku ci nekk boo soñoon tey jii doo nekk ci mbuumu ndooteel, doo moom sa kër, tabax ko, defar ko ba mu baax, nekk ak sa njaboot di dund. Boo xëyee dañ lay wax ne la maafe la ñuy togg tey wala ceeb la ñuy togg, te yaa moom kër ga. Loolu kenn ku nekk, kenn ku ne ci ñun ñaanu ko Yàlla. Waaye yow mii tey boo waxalee sa diggante ak Yàlla, Ousmane Sonko tey am na tur boo xam ne ci àddina su fekkoon ne ñi muy jàmmaarloog nekkul di xeex ak moom, tur woowu du ko am.
Ok, daa kon ñi ko jàkkaarloog moom ñoo ko may li mu am.
Ñoo ko ko may, parce que xeex bi ñuy xeex ak moom tey moom moo ko yóbbu fi mu agsi. Te loolu nag moom si boppam, moom Ousmane Sonko ci boppam, moom moo la gën a xam ne état bàyyiwu ko benn yoon. Ndax tey jii ki nekk roi des arènes tey jii ci réew mi di bëre ci wàllu làmb, ah, fi mu nekk ne fa mu toog bëggut kenn jëlee ko fa de. Képp koo xam ne nii sax xam na ne yow da ngaa bëgg a jël saison ba te amoo moom combat sax, dana fexe ba nga daanu yow.
Effectivement.
Xaw ma nag wàllu nguur, wàllu réew, loolu nag leneen la loo xamante ne nii li ci nekk lépp xajut si émission sëñ bi.
Mais Gannaaw ba Ousmane Sonko noonu la mel ci askan bi, mel noonu ci avenir, est-ce que li nga dénk kilifa ci benn côté bi itam moom it doo ko dénk mu xaw a moytu bu baax a baax?
te moom xam na ko, moom Ousmane. Ah, loolu moom man yaakaar naa ne maa ngi koy nuyu sax de passage, parce que suma xarit la.
Am ngeen lien bu.
Waaw, maa ngi koy nuyu. Maa ngi koy ñaanal Yàlla it, ndax man maay ki nga xam ne maa njëkk a taxaw génn ci site internet ne kii ñuy wax Ousmane Sonko, gis naa ñu lalal ko ay ndëgg sërëx yoo xam ne bu sottee du baax ci moom man. Boo demee site bi ñoo 221 people, da nga ko fekk, daaw la woon boobu, lii ñëwagul. Gannaaw gi nag lëj mboco mboco yi ndaw yëpp nga dégg ñuy wax di ci wax, waaye man bu ma ci wax daaw la woon. Billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa.
Boobu dara xewagul.
Boobu dara xewagul. Gannaaw gi mbir mi xew, mu tombeet ma jël suma billet di tukki, mbir mi xew suma gannaaw, ñëpp di ma oo téléphone di ma wax ne ah, mbir yi ni mu demee woon, xanaa dañ la informé. Ma ne leen man Yàlla moo may informé. Ndax jaam Yàlla laa boo xamante ne ni man Yàlla rek laa gëm, moom rek lay jaam. Te tarbiya nañ loo xamante ne nii ngi mbaroowuñ ko, ndamawuñ ko, waaye bir nañu ne lépp loo xam ne dañ koy wax rek, billaahi lu leer la. Amul lenn lu ñuy wax loo xam ne dañ koy wax ngir suñ naf su bakkan. Bi loolu amee ñu dem tukki, biñ tukkee ñu jot ñu ci téléphone, dénk ñu ñaan comme ñi ñu ko ñëpp di dénkee, adduna bi yëpp nit ñi dénkee ñaan, ñoom ñu dénk ñu ko ñaan ne dañoo bëgg coow li fay.
Billaahi lazi laa ilaha illa huwa, bi ma jógee Maroc man, jour bi ma dépassé de jógee koo Maroc di ñëpp si dimanche la. Dimanche jooju la coow li jeex ba fi may wax ak yow nii tey. Loolu nag moo ñu lien après ñu dem ba déggante waxtaan. Propagande comme ni ko yenn sëriñ si di defee, man propagande parce que man politique ma. Ousmane Sonko li ñuy boole woon moom ñaan Yàlla la, comme ni may booleeg ñëpp nag, comme ni may boole sax ñu ne si pouvoir bi, ma ñaan na ko Yàlla, bu ma ci paree pare naa ci.
Moom ci pare pare nga ci.
Waaw, waaye loolu moom xamaluma ko ci dara, wax dëgg Yàlla.
Ok, loolu mooy honnêteté ci ni ngay waxee ak ci sa communication. Am nga ci benn honnête boo xam ne yaa ngi ko ciy wane. Donc nag ñuy gërëm au passage Serigne Moustapha Dramé, moom itam jaar na fi, di nit koo xam ne wax dëgg Yàlla ku baax la. Am ngeen benn lien boo xam ne seq ngeen ko moom itam, mu yombal suñu diggante ak yow ba tey jii nga mën a toog ci plateau bi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.